Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, lundi le 13 juillet ci atum 2020, ñu xëy ànd ak yéen ci journal sunu lamb, seen mbokk, seen xale Ibrahima Seck. Ñu xëy fekk fa ay affiche yu am solo, bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Alaaji Mbay ak ki nga xam ne moom moo di Ketchup. Ñu ñuy wax ne combat ba day taxaw na. Mbokk yi, ba tey ci xëtum sunu lamb fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Reug Reug ak ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi. Ñu ñuy xamal ne combat boobu day des na li nga xam ne mooy ay négociation, ndax ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi moo jotagul li nga xam ne moom moo di avance am. Mbokk yi, waaye jàpp nañ ne dina jël li nga xam ne moom moo di avance ci lundi bi ñu nekk. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb ñu fekk fa trois personnes yoo xam ne nii daal jàpp nañ ne ñoom ñi ngi à la retraite, dem nañ ci li nga xam ne moom mooy retraite, muy ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, Eumeu Sène ak ki nga xam ne nii moom moo di Bombardier. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb ñu fekk fa ñaari champion, bokk na ci ki nga xam ne mooy Boy Niang 2 ak ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Ñu ñuy xamal ne ñooñu day ñu ngi ci bonne voie, ñu ngi ci yoon wu baax. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Lac de Guiers daal jàpp nañ ne moom ci mi ngi nekk ci li nga xam ne nii moom mooy danger, ci danger la nekk. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb ñu fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Bombardier Senior, B52 Senior ak ki nga xam ne moom moo di Double Tyson ak ki nga xam ne nii moom moo di Boy Jandeer. Waaye ba tey tamit ci xëtum raccord ñu dem fa fekk fa ki nga xam ne nii moom mooy Leyti Sène, mu ñuy xamal ne combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Guy gi ak ki nga xam ne nii moom moo di Reug Reug, combat boobu combat bu war a mën a neex la, combat la itam boo xam ne jàpp nañ ne moo war a am. Waaye taxut tamit ñu toog di dunde yaakaar di xaar ki nga xam ne nii rek moom moo di Guy gi. Ba tax na bu Guy gi si ñëwul contrat mi tam dañuy dem xooli beneen mbër, parce que nekkuñu fi ngir benn mbër kese rek. Waaye ba tey tamitam ñu ñuy xamal ne ki nga xam ne ni moom moo di Guy gi moom daal mi ngi xam ne tey jii jàpp nañ ne ci lundi bi dina def li nga xam ne ni moom moo di signature am. Waaye ba tey tamit ñu dem ci xëtum raccord fekk fa ki nga xam ne ni moom moo di général bu Malika, muy xam ne ñuy xam ne six victoire la am, cinq défaites, 54% de réussite. Waaye ba tey tamit ci xëtum raccord fekk nañ fa ki nga xam ne ni moom mooy Valdo, muy attaqué ki nga xam ne moom moo di Yékini Senior, di xam ne moom daal pare na pour jël ki nga xam ne ni moom moo di Yékini Senior, daal di koy teg ci li nga xam ne ni moom moo di àndam. Mbokk yi, ñu dem ci jalgati lamb fekk fa ki nga xam ne ni moom moo di Tafa Gueye mi nga xam ne dañ ne woon moom mooy préparateur mystique bi nga xam ne ni moom mooy pare ki nga xam ne ni moom moo di Gris Bordeaux. Waaye ba tey tamit mooy pare ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2. Dañ leen fa fekk nag ñoom ñetti ñëpp, Balla di laaj nu may def ba daan Gris, Gris di ko laaj nan lay def ba daan ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2. Loolu nag xam naa Moustapha Gueye moo ciy tontu. Loolu ña ngi ko fekk ci jalgati lamb. Mbokk yi, di leen wax ne day biteel bu nekk la mu def rek la saañ ba di xeeñ, waaye Bawal TV daal lamb rek lay xeeñ. Mbokk yi, télé baa ngi noonu, actualité lamb, information de lamb, Ibrahima Seck di leen ko indil. Du ne kenn bu ma topp, waaye ku jooy dëpp. Jërë ngeen jëf.